Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba wala daa Tuuba wala daa Tuuba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا في ووصل الكونين من خطابه إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi li fii ci dëkk bu tedd bii di Touba ngir fas yéene andil leen niñ ko doon defee fan yi ñu génn rek lu aju ci seen émission waajal màggal. Tey di alxames 8 fan ci weeru septembre atum 2022, dëppoo 11 fan ci weeru safar atum 1444 ci gàddaay gi. Ñu fas yéene leen andil ñenn rek ci njabootu Cheikhul Khadim gi, wan leen seenu njàmbaar, wan leen seenu taxawaay ci wetu Serigne Touba, lépp rek ngir waajale ko màggalu Touba. Ñu fas yéene andil leen nag ki nga xamante ne bii moo di Serigne Mamor Diarra. Serigne Mamor Diarra nag nekkoon jàmbaar lool, nekkoon jaamukatu Yàlla, di magi Serigne Touba, liggéey liggéey bu am solo lool ci wetam. Wax nañu ni Serigne Mamor Diarra daan na naafila 100 rakka par guddi. Dañuy ànd rek digtal leen kan moo nekkoon Serigne Mamor Diarra. Ma ànd kook ki nga xamante ni moo di Amadou Diallo, indi leen ci ay leeral ci kan moo nekkoon Serigne Mamor Diarra. Serigne Mamor Diarra Mbacké doonoon mag ci Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, waajuram Momar Anta Sali ak soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Serigne Mamor Diarra mi ngi gane àdduna atum 1850 jàpp 1851 ca Mbàkke Bawol.
Mamor Diarra mooy magi Serigne Touba ji mu bokkal lépp. Waaye juru góor di Momar Anta Sali ak waaye juru jigéen di Soxna Jaara. Loolu moo andi sax Mamor Diarra ji, moom lañ ci Soxna Jaara lañ koy dakkantele. Nekkoon koo xam ne nituk xam-xam la woon, waaye nituk diine la woon. Xam-xam bi ñaar mën na koo firndeel. Bu njëkk bi mooy ñu bari ci kilifa yoonu murit, buñ lay nettali seeni jaar-jaar, danga gis mu feeñ ca jànge na ca Mamor Diarra. Loolu bari na ci, muy alquran, muy xam-xam. Ku mel ne sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne sëñ Bachiru mi ngi koy tuddee aalimul baladi wa mufti, borom xam-xam bu réew mi, di ubbikaayu réew mi. Kooku ci alquranam, boo delloo ci tagg bi ko sëñ Moussa Ka tagg, wana na ci ne Mamor Diarra moo ko wéralal alquranam.
Sëriñ Mamor Diarra doonoon ku sell, ku taqoog jaamu Yàlla ak jàng alxuraan ak di ko jàngale. Alxuraan nag mi ngi ko jànge ci waajuram Sëriñ Momar Anta Sali. Xam-xamu Sëriñ Mamor Diarra yaatu woon lool, te ñi mu jàngal firnde la ci. Sëriñ Mamor Diarra doonoon na ab bibliothèque, di kàggu mag boo xamante ni bii ci wàllu xam-xam, foo ci soxla rek boo ñëwee ci moom am ko.
Sëñ Bachir moom sëñ Touba loolu la seere ci téere bi mu bind ci sëñ Touba, muy Minanul Baaqil Qadim. Indi na ca lu mu wax ci Mamor Diarra, bokk na ca lam ca wax, nee na ci gawari guddi yi la bokkoon. Wa kaana wirduhu kulla laylatin mi'ata raka. Nee na guddi gune 100 rakka la daal julli, 100 rakka yoo xam ne nag maanaam rakka bu ne doo xam lam cee jàng, mën na cee jàng saar yu gudd, nga xam ne kon ak jaamu yàllaam foofu la àggoon. Waaye ànd ak loolu lépp nag, dafa defoon ne murid yëpp nangu dogalub Yàlla ci sëñ Tuubaa, ñoo bokk ndey bokk baay, mu mag ko, waaye dafa jaayante woon ak moom, jox ko boppam, jox ko boppam. Sëñ bi jaarale ko fa muy jaarale ñëpp, ndax sëñ Tuubaa lam jële ci Yàlla moom da cay doxe doxe ni boroomam, amu ca mbokk, maanaam ku jënd rek. Moo taxoon moo waxoon sëñ Modou Moussa ñoom ooma doom, ooma rakk, ooma jarbaat.
Digganteem ak Cheikhul Khadim nekkoon na diggante bu rattax lool, ñu bëggante lool.
Ci noonu la nekk rek, melokaan woowu, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, ba ni mu delloo ci boroomam, dellu goo xam ne li ñuy wax xusnul xaatim, mujj ko rafet, sunu borom defal na ko ko. Ndax fanaana na ci jaamu yàllam yooyu ak berndeem yooyu muy berndeel jaami Yàlla yi, ba julli su bay waaj a jot mu dem di yeesal. Fa mu toogee woon di yeesal di jàpp, fa la ko sunu borom moomee. Ndax te yonent bi waxoon na xadis bu wér, Sëñ Tuubaa waxaat na ko ci tasawudu sixaar ne képp ku jàpp ba toll ci tolluwaay boobu, dañ lay ubbil buntu àjjana yi juróom-ñett, buñ ci bunt bu la ci neex dugge. Loolu kon foofu nag, foofu la ko sunu borom mooy muy ji boromam ci atum taal sach lu sore 1921 ci Mbàkke. Sëñ bi yebal jox ndigal sëñ Mbàkke Buso mi taxawoon sëñ Tuubaa bi mu fi jógee. Sëñ Mbàkke Buso moo taxaw borom saam. Keroog ba mu koy taxaw ci ndigalu sëñ Tuubaa, wax na ca seede su rëy, dafa ne bañ téemee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Ba bii ñu ko tiimaati, tiimaatuñ fi ku ko gën. Noonu la sëñ Mbàkke Buso seere ak ni mu toll ci xam-xam, toll ko ci maandute.
Sëriñ Mamor Diarra nekkoon ku mën a jaamu Yàlla. Bi muy génn àdduna sax daa fekk mu jàpp bay waajal waxtu, suñu borom moom ko ci atum 1921 ca Mbàkke Bawol. Sëriñ Mamor Diarra borom Saam làqoon lépp luy xam-xam, dégg alxuraan bu baax a baax a baax, te guddi gu nekk daan na nafila lu tolloog 100 rakka. Mbokk juy di mbokki taalibe yi, ñu fas yéene andil leen tamit barab boo xamante ni bii barab bu am solo la, dëppoo kooku nga xamante ni bii mooy jëmm ju tedd yooyu Serigne Mamor Diarra, ñu koy wax Saam. Saam googu nag boo ko déggee rek da ngay dégg ñu ne Serigne Mamor Diarra borom Saam, mu taxaw taxawaay bu am solo ci yoonu murid. Serigne Mamor Diarra sanc ko, Serigne Touba fekk ko fa ànd ak njabootam. Wax nañu ni am na guddi goo xamante ni bii Serigne Touba dafa fanaanee naafila, Serigne Mamor Diarra fanaanee naafila, mu àndoon ak Serigne Modou Moustapha ak ki nga xamante ni bii moo di Serigne Fallou ak njabootu Cheikhul Khadim gi. Dañ ciy ànd ak Abdou Wade.
Mu di mag di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Maam Mor Diarra ñoo ngi ko gën a xam ci turu borom Sàmm, ndax moo xàlli yoon bi sanc dëkk bii di Touba Sam.
Dañoo wax ne bi ko Maam Mor Diarra di sanc ci ndigalal sëñ Touba, sëñ Touba ñëw na fa yoon woo xam ne bëccëg boobu fa la yendoog Maam Mor Diarra ak mboolem ci kilifa yi ñu bari, àndaale sëñ Fallou ak Cheikh Moudou Moustapha ak sëñ Mor Soxna mi taw Maam Mor Diarra. Sëñ Touba ji boobu moo génnee ci biir néeg bi ànd ak Maam Mor Diarra ak mbooloo mi, ñëw rëdd jàkka ji ci tànkam bu tedd bi, daal ne Cheikh Moustapha dalal nii ba yem nii, booba sàkket moo xew. Daal ne sëñ Fallou tàmbaleel foofa ba yem nii. Sëñ Mor Soxna mi taw Maam Mor Diarra ne ko tàmbaleel fii sëñ Fallou yem ba sësaat fii sëñ Mourou Moustapha. Nga xam ne def na fa ay fan ba sanc bi noppi mu door koo léemu.
Si gox yu mu jot a sanc, Mbàkke Xewar moo ci gën a màgg. Village yu mu jot a sos yépp jubluwu ci lu dul tàggat taalibe yi ci diine ak tasaare njàngalum Cheikhul Khadim.
Li tàmbalee Mbàkke jaar Saam gi dem ba Misra, dem ba dëppoo digaloo ak maam Thierno Ibra Fati, lépp sëñ Mor Diarra moo ko gor, muy Bustaan, Daaru Nayim, Saam gi, Misra, yëpp sëñ Mor Diarra ko gor. Néegam bu tedd boobee nga xam ne fa la ko sëñ Touba daan fekkit, bi mu jógee ci sancab sëñ Abdou Latif ba ñu ngi ko indi fii ci Saam gi, fi la nekk, mi ngi ci kër gi.
Kon buñ nee Saam 1930 la sëñ Bara Khourédia nag tuxalee sanc bi foofu, indiwaat ko fii, andaale néeg bi mu doon nag jaamoo Yàlla ci 100 rakkaam yooyu. Benn baa ngi Mbàkke ci kër sëñ Bara Khourédia gi, benn baa ngi Saam gii di saamu sëñ Bara Khourédia. Waaye dañoo ay penc penc ngir natta ko andi, waaye benn dëkk la muy saamu sëñ Latif, saamu sëñ Bara Khourédia. Loolu moo indi Saam Jaxate, moo indi Saam Buqatul Mubaaraka, moo indi saam yeneen.
Ci penc mii nag taxawal nañ fi ab jumaa bu màgg ak bërëb yu sell ngir weetal borom bi.
Saam gi nag sëñ Bara Khourédia mi nga xam ne doomi Maam Mor Diarra la, mi ngi ko sanc en 1930 ginnaaw bu magam ju tedd ja làqoo muy sëñ Mor Bousso Khourédia, bokkoon ak moom lépp te doonoon ku jàmbaare ci sëñ Touba. Sëñ Touba féete woon ko fépp, mu àndoon ak sëñ Touba ci lu bari ba wàcceeb liggéey 1930. Sëñ Bara Khourédia nag ñëw bokk, mu bokk ak moom lépp, uuf njaboot gi, uuf dongo yi, ànd ak taalibe yi. Mi ngi sanc nag dëkk bi ci 1930 ci ndigalal sëñ Modou Moustapha.
Sëriñ Maam Mor Diarra mu ngi wuyu boroomam ci atum 1922. Ràññewoon nañ ko bu baax ci tabe ak ragal Yàlla, waaye tamit pasteef bu mat ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Touba la wóola daa Touba sukkuran taaba.
Mbokk juy di mbokki taalibe yi, ñu fas yéene andi leen beneen barab bu am solo, ñu koy wax Janatu Mahwa. Janatu Mahwa nag nekk na barab boo xamante ni bii Serigne Saliou Mbacke moo ko sos. Muy barab boo xamante ni bii ba mu ko sosee, ki nga xamante ni moo di Cheikh Béthio Thioune, Serigne Saliou santoon na ko mu def fa jumaa ju mag joo xamante ni bañ fa àggee fekk nañ fa Serigne Abibou Diop, muy jàmbaar lool, nekk nitu Yàlla, nekk fa imam. Dañuy ànd ak ki nga xamante ni bii moo di Ndeye Coumba Ndiaye, mu indil ñu taxawaayu Janatu Mahwa ci biir Touba. Ndeye Coumba Ndiaye.
Jannatul Maxwa ma nga nekkee booy dugg Touba Mbàkke. Sëriñ Abdou Lahad moo ko mayoon Sëriñ Saaliw ci année 80 yi.
Fu ne jox nañ ko fa kër, waaye dundalut genn, moom daara yi rek la dundalal. Bu doon moom dong nga daara yi dong ngay dund. Waaye Sëñ Abdou Lahad nag mooy ki nga xam ne moom moo bëggoon Sëriñ Saliou te fonk ko te di ko jàppale ci wet googu, xam ne su ko seetaanee àdduna moom du ci réaliser dara ndax musu ko tax a jóg, daara yi rek. Léegi nag mu natt quartier bi boo ko yëkkati an daal di jógal boppam ba mu ko koy andil, moo jógal boppam andi ba andi ko ba ci kër ga, taral la ko plan bi ne ko quartier bi yow laa ko jox, Jannatul Ma'wa laa ko tudde, daa bëgg nga def fi kër, def dëkk fi ak sa njaboot. Ndigal loolu nag lay dundal. Loo tax mu fonk quartier bi te bëgg ko, bëgg ko lool.
Sëriñ Saaliw Mbàkke nag bëggoon na lool Jannatul Maxwa. Tabax na fa daara bu ñuy jàngalee xale yi alxuraan.
Yu ndaw yi nga xam ne mën a guñoo liggéey ñoo daan féete fii di fi jàng. Bala ñoo mën a liggéey fekk na mokkal nañu, jàng nañu xam-xam wala mokkal nañu, ñu soog leen a yóbbu ca daara yi ñuy liggéeyee. Fekk foofa it ay jàngalekati xam-xam nga fa, dañuy boole liggéey ak jàng xam-xam. Waaye xale yi nga xam ne mënuñoo liggéey, ñooñu ñoom fii rek la leen daan féetale. Diir bu lim fi ne xale yi rek ñooy nekk fii ak ñi leen di jàngal. Amuñ dara lu ñuy def lu dul jàng. Ku ci jàng ba mokkal nag ba dëgër ba mën a liggéey, ndax nit ki fokk dis ko jàngal rek bàyyi ko, dañ koy jàngal, dañ koy jàngal liggéey, dañ koy yar. Ñett yooyu mooy yoon wi, mooy tarbiya: jàng xam, jàng alxuraan xam-xam, jàng liggéey, yaru. Ñi ndaw ñi daf daan wax ne gone mën a gut a liggéey, jàng rek la man. Jamono bi mu tolloo ci jàng nag, loo ko jàngaloo mën na ko, waaye soo ca boolee liggéey mën na ko yàqal njàng ma te du liggéey lu am njëriñ.
Jannatul Maxwa bi nga xam ne mooy tekki àjjana ji gën a kawe ci àjjana yi, dafay gën di yokku lu jamono di dem. Sëriñ Saaliw Mbàkke nag santoon na Cheikh Béthio Thioune mu daal di yor wàllum defaraat jumaa ji.
Tuuba la wóolu daa Tuuba sukuran taaba.
Mbokk ji di mbokki taalibe, ñu ñëw ci li nga xamante ne bii mooy seen rubrique xasida à la une. Tey nag dañ leen indil xasida ak midaad yi. Midaad yi nag di xasida gu am solo lool, di bëxru tawil, nekk xasida goo xamante ni bii Serigne Touba lépp da koo jëmale ci tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sangam ba. Dañuy ànd ak ki nga xamante ni bii moo di sëñ Xalil Mbàkke, moo indil ñu ay leeral ci xasida gii di midaad yi wa aqlaam yi.
مدادي وأقلامي.
Waaw, jërëjëf. Xasida ak midaad yi moom itam dafa bokk ci xasida yi nga xam ne daf ko taalif, taalif yéen wu yéeme. Daf ko tënke man yuti'i rasula faqad ataa Allah, ku topp yonente bi topp nga Yàlla. Loolu la jël tënke ko xasida gi. Wante ci tënk bi, bu jëlee benn araf ci araf yi man yuti'i yooyu, da koy tàmbalee lu mat ñetti bayit ba noppi daanele ko ko. Nga xam ne loolu itam façon ooy la woo xam ne miinuñu ko woon. Noonu la ko defee. Léeg-léeg mu def ko ñetti bayit, léeg-léeg mu def ko ñeenti bayit. Nga xam ne noonu la ko tënkee moom itam. Mi ngi ko taalif ci biir géej gi. Moom wax na ko ci tarjumaan ji sax. Day ñaan Yàlla ne ko mayal sa ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi te tagg ko ci bayit yi ci biir géej gi mu nekk ci géej gi, te yow nga taw feexal ko ba mu dellusiwaat ci jéeri ci. Mu ne kon lay mel ne may ko ci loo xam ne ñi mboolem ñi liggéeyal yonent bi dañ ko ci ñee ci àdduna ak àllaaxira. Loolu la wax ci tarjumaan ji. Muy xasida goo xam ne moom itam mi ngi nekk 66 bayit, muy 66 bayit ak juróom ak juróom benn. Ku ne xam ne loolu mooy turu Allah. Kon loolu itam lu mboote la. Moom xasida gi li mu wundu mooy tagg ak cant ak sant Yàlla. Waaw, nga xam ne day mel ne day tagg yonent bi ba noppi di santaale Yàlla ci biir xasida gi. Baxaru bi mu ko defee mooy baxaru tawil. Waaw, mu mel ni itam xasida la goo xam ne sëñ Saalihu fonkoon na ko lool. Daana wax ne sama xasida gi la ko daan wooyee sama xasida gi. Yi mu gënoon a bëgg ci la bokk. Bari na ay ngëneel yu ak yu bari yu mu làmboo daal, yoo xam ne maanaam ni nga xam ne ni la ko amee ci yeneen xasida yi. Waaye moom dafa boole ñaar, mooy nañ ko defee ci géej gi. Mu mel ni itam bi mu ñëwee ci géej gi la mel ni ci lay nettali lool. Bi mu jógee ci géej gi ba ñëw ci jéeri ji, wala sax mën naa nekk ci biir géej gi di ko ci nettali, ndax moom tayam ak ëllëgam lépp day mel ni daf ko teew. Waaye daal nga xam ne kon ci géej gi la ko defee, ndax loolu la wax. Waaye itam wax na ne suñ borom delloosi na ko ci jéeri ji.
Mbokk ji di mbokki taalibe, lii mooy liñ leen indiloon ci seen émission waajal màggal tey jii ci bisub alxames bi. Ñu fas yéene la jox dig daje suba ak jàmm ci yeneeni xibaar, yeneeni jotaay, suba ak jàmm incha Allah ci àjjuma ji, 9 fan ci weeru septembre atum 2022, dëppoo 12 ci weeru safar atum 1444 ci gàddaay gi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Tuuba Tuuba sukuran taaba هلا يختفي بالاختابة ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالاختابا إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.